Laata ñuy ñëw ci wàllu yoon, cas de figure bu posé woo, naka la ñuy procéder juridiquement parlant?
Waaw, man li ma ci lenn rek.
Waaw.
Sukkandiku ci d'abord li may def mooy une analyse factuelle selon li ñu jox ci information. Mooy daal ñaari version.
Ñaari version, exactement.
Plainte boo xamante ni jàpp nañ ne dafa jóge woon ci papa yi xale bi. Bi nga xamante ni booy xool xale bu ndaw la. 21 ans la am, un jeune de 21 ans moom. War nañ xaar ci moom leneen lu sàcc. Mais puisque nit ñi ñooy choisir def lu ñuy def, loolu c'est seen liberté la. Alors bu dee information bu njëkk boobu, loolu man bi ma ko déggee, même posture Samuel bi laa am, mais ci ginnaaw loolu dafa am lu weddi information bu njëkk boobu. Léegi information boobu, su dee da nga ciy sukkandiku, mënatoo am analyse bu Samuel bi nag. Mënatoo ko am parce que avec la deuxième version day disculper le père, parce que bu fekkente ni dañ ne jàpp nañ quatre personnes, quatre yooyu kenn ki doomi magistrat la, mu ngi ci pôle judiciaire financier. Question bi ñuy posé mooy xale bi kon xam nañ fu mu jëlee xaalis bi, waaye magistrat papaam xamuñ fu mu jëlee xaalis bi, parce que montant bi dajale ko ci kër, loolu dafa xaw a jéggi dayoo, et loolu xel day ñaaw et des gens se posent des questions. Mais d'après la deuxième version, loolu si da nga koy téye ba nga xam ëllëg fu muy mujjee. Te bon, ànduma jëru Ndiassé quand il dit du mujj fenn, xëy na non, ëpp na ñu tàmbale enquête ñu du mujj fenn, loolu ëpp na, day mujj fenn, jëwriñ, day mujj fenn, day mujj fenn, parce que ki wax ne dañ ko sàcc xaalisam, kooku c'est un Sénégalais comme yow, xamoo fu mu jëlee xaalisam. Dañ ne waa ji dafa waroon jënd villa Grand Dakar, booy bi abordé ko, gang bi 3 4 lañ, mu abordé ko ne ko kaay ma jaay la oto bu luxe. Ci loolu waa ji dugal ko ci oto bi, ñu dem ci fu ñu koy jaayee. Ci noonu waa ji gis saak bi, mu génn, mu bañ a, parce que oto yi baax yi soo koy dawal am nga ko verrouiller, mais ki la bëgg a sàcc su bëggee ñëwaat, sachant que boo tollee fee mën nga ko verrouiller, day tijji bunt bi ndànk comme ça yow boo toogee fee nga bës sa commande télécommande, mais boo ko verrouiller sax porte boobu du tëju. Léegi waa ji ñëw récupérer mal kii xaalis bi dem yoonam, ñi koy woo puisque échange nañ numéro, mu ngi lay woon tel oto, gisuloo oto bi, nga dem plus tard mu ñëwaat gis ne tel otoom bi dañ koo tijji, dem na, ne saak bi dem na. Kooku xam nga mënoo ko reprocher xaalisam lu muy def ci otoom. Ki wax ne damay dem jënd kër villa, villa bi di jël 80 millions, kooku loo koy reprocher? Il est libre, c'est un Sénégalais qui a le droit.
Mais est-ce que transaction boobu war na jaar direct wala dafa am traçabilité bancaire?
Notaire. Léegi maa ngi ñëw.
Très bien.
Loolu yaa ngi ci l'origine, yaa ngi ci origine fonds yi, destination fonds yi. Destination fonds yi laa la wax. Daf ne dafay jënd villa Grand Dakar, mais jëndugul villa bi. Léegi waa ji ne ko kaay ma dem ma yóbbu la mu ñu jaay la oto bi luxe. Booy bi def ko deal boobu, mu ànd si quatre, trois personnes, moom mooy quatrième personne bi. Kon dans ce cas la transaction immobilière amagul. Waaye daf ne dafa yi am yéene daf ko, amagul. Léegi su amoon mën ngay poser question: est-ce que fu mu waroon jaar jaar na fa? Léegi transaction bi aussi oto amagul, mais dafa amoon yéene, dafa intéressé woon xëy na ci oto bi. Kooku mënoo ko reprocher le fait que non, dañ la ne la plainte, c'est la première version, loolu c'est dégagé.
Loolu mënoo ko
Waaw, non, maanaam dama bëgg a wax, donc je suis en train de faire une analyse, non, damay def analyse comparative entre les deux versions.
Pape Cheikh Diallo fii lañ ko jàpp. Gars yi dem jëli beneen Pape Cheikh Diallo ne kii lañ jàpp.
Non, loolu ñëpp xam Waaw, loolu xam nañ sama loolu nag, loolu ñëpp xam nañ loolu amul, loolu manipulation la woon rek.
Il a fallu que defal ndànk rek. Ah waaw, mais bul ne beneen version bi.
Non, li ma bëgg a wax mooy ñaari version yi ma gis laa, loolu laa la wax. Mooy man bi nga njëkk a wax, ku ko dégg ku nekk sa xel day dem ci waa yow xaalis boobu lu muy def ci kër magistrat, te ñooñu lu ñu leen dénk dañ leen ne na yet bi dal ci Sénégal yi jël alalu réew mi. Ah voilà, léegi suñ déggee ne sa doom sàcc na ci sa armoire baay, sa baay boobu magistrat la, xel day ñaaw.
Donte mën ko am leneen sax, parce que xamoo lu muy liggéey en dehors de magistrature, xamoo lu muy liggéey, mais sa xel day ñaaw ci loolu naturellement.
Man xam la ma xaw a jaaxal.
Waaw.
Yaa Moussa ni ñu présenté kii bi sujet.
Waaw.
Moom benn version la ñu jox.
Waaw, yaa Moussa deuxième version bi la la jox.
Nga indi deuxième version bi yow.
Léegi.
Non, ñaari version yëpp ñëw na.
Ñaani léegi jëwri dañ ne booy bi dafa doon jéem a protéger yeneen gaayam yi.
Ah.
Ci biir protection boobu, déclaration bu mu njëkk a def police, dafa ne 25 millions yi, parce que 25 yooyu, d'après la deuxième version, dañ ne dañoo dem di jënd, dañ ci ñoom jënd nañ ci benn oto bu luxe ci 100 millions yi, jënd nañ ci oto bu luxe ci turu doomi magistrat bi. Léegi ñu demaat bëgg a jëndaat benn oto bu luxe, ñu jàpp leen. Bu ñu leen jàppee, ñu fekk si ñoom 25 millions yi.
Yi des.
Léegi question bi mooy, puisque jënd ngeen oto bu luxe, ñaar lay jar ak foo ko jëndee? Et foofu dafay am solo, mooy xale bu am 21 ans, parce que gisuma ci ki am 30 ans, nan la ñuy mën a présenté woo ci sa kanam, ñu def benn transaction jënd oto bu luxe, parce que oto bu luxe pour man dépassé na 30 000, 30 millions. Léegi nan la ñuy defee transaction boobu? Question bi mooy, est-ce que ñii war nga sekk ak ñoom transaction te lijjantiwoo xëy na fu ñu ko jëlee?
Xaalis bi jógee.
Waaw. Beneen bi mooy, est-ce que bu dee 25 millions moo des ci xaalis bu ñuy sàcc muy 100 millions yi, léegi 75 millions yooyu fan la jaar?
Anam.
Waaw, xanaa oto bi jarul 75 millions, puisque da 25 millions moo des ginnaaw bu ñu jëndee oto bi, ñu amoon yéen a jëndaat beneen oto de luxe. Léegi ñu jàpp leen si jamono jooju, la main dans le sac avec le restant mooy 25 millions yi. Moom pour protéger gars yi, mi mu ne lii maa ngi ko jëlee sama armoire u papa.
Kon moom moo dugal bàyyi.
Waaw, léegi nag moo dugal ba léegi.
Wax ji mooy, gis nga cuun wax day talleeku wala mu banku. Moom moo dugal baayam.
Dëgg dëgg.
Waaw, d'après loolu moo dugal baayam.
Doomu magistrat.
Parce que baayam nekkul
moo dugal magistrat ci guuta. Wax ji na frankulaayu, justice am na piste yi yëpp. Wax bi na leer, parce que fii la ñu daan bañ démb moo feeñ tey. Te loolu la ñuy continuer ñun di ko bañ. Bu mu am waswaso, bu mu am wasaaroo, bu mu am kumba am ndey, kumba amul ndey. Fii ñëpp a war a yem devant la loi, devant la justice. Amul doomu magistrat pôle judiciaire, amul doomu magistrat pôle mbadaxun. Nañu ci yëpp yem cër. Mooy def na lu defuwul, nanu def lu defuwul ci kawam. Wax ji frankulaay ah cuun.
Waaw.
Mais jarut a ree ree buy neex yi ne di.
Borom 100 millions yi moom ànd.
Waaye ma ne nay.
Il s'est manifesté.
Dama ni Affaire bi daal, man gëm naa ni c'est sama xalaat bu gàtt.
Moussa ah.
Dañu bëgg a génnee hors piste. Xam nga hors piste day am. Lay mbir mi dëggantaan mi ngi ci piste A. Boo ko xuusee, xam nga fa mu mujjee. Nga ni déedéet, léegi dam na ñuy jox plan B, piste B. Nit ñi di daw di uti ji Casamance. Yow nga ne xaaral mu yóbbu leen Sandiniéry. Léegi nag ñun ñu bëgg a nekk Sandiniéry di kii fii, ay boromu xel ngay waxal, ay boromu xam-xam ngay waxal, donte nag du ñu spécialiste en droit. Waaye ku ñuy bëgg a dérouter moom amu fi. L'enquête est en cours, moo tax ñu bëgg a frankulaayu ci yenn wax yi. Noppi bàyyi mbokku cuun yi ñu jël affaire bi. Ñoom nag c'est des spécialistes en tout.
Non, moi Bon, man nekkuma ci d'abord ci lan la ñuy def.
Qu'est-ce qu'il faut retenir, Thioune? Yow yaa ngi ci factuel bi quoi, yow yaa ngi par rapport ak li xew.
Lan la ñuy def. Man maa ngi ci lu ñu liir si, parce que man nag man ma invente histoire.
Xibaar gi ñu la jox, yow ci ngay sukkandiku ngir indi sa analyse.
Kese. Waxuma leneen. Léegi nag bu ñu waree dem ci, parce que fay mooy sàcc am na, waaw.
Kon na la.
Waaw, léegi non, loolu man kenn weddi wu fay kay, sàcc am na. Léegi ñoom ñi sekk mbir mi, fan lañ sàcc bi, fan la xaalis bi jógee, ñoom ñoo nekk di expliquer origine bi wala di jéem a protéger wante. Mais sàcc am na. Léegi sàcc nag, yoon lu mu ci wax dafa leer. Sàcc daf yoon daf ne képp koo xam ne da ngaa jël yëfu jàmbur, dañ la war a daan conformément ak jëf ji nga ko jëf bi nga def, ak aussi ak moment bi nga ko def, ak avec les circonstances bi nga réaliser li nga xamante moom mooy sàcc boobu. Man pour man léegi nag su boobaa, comme ni nga ko waxee, bu ñuy wax sàcc dañ koy daan, waxul doomi magistrat, doomi président, doomi ministre. Dañuy wax ne képp ku jël yëfu jàmbur, dañ lay daan. Donc naka noonu ma jàpp ne même un magistrat bi sàcc yëfu jàmbur dañ ko war a daan.
Loolu amul ay doomu magistrat wala doomu procureur. Fii man gis naa fi doomu procureur bu ñu tëj. Waaw. Un procureur de la République, doomam tëj nañ ko fi, yàggul samatul 6 mois. Mooy ki fi nekkoon ancien procureur de la République ci nguuru Macky Sall. Bu ñuy jàpp waa Pastef, kooku doomam tudd nañ ko ci ay mbir, mais dañ koo jàpp, tëj ko. Donc loolu pour man ñooñu du mënuñ nekk hors la loi. C'est les Sénégalais contre tout le monde. Et naturellement am na ay doomu magistrat yu ñu tëj. Maintenant, des fois dans le traitement mun na am différence.
C'est important. On va essayer d'avancer. Bu fekkee Samuel amoo loo ci dolli laataa ñuy jàll ci beneen point d'actualité bi nga xamante ni moom moo ñuy xaar.
Waaw, non, dossier bi dana mujj fenn. Xam nga lu tax? Parce que l'enquêteur il a été intelligent. Parce que dossier yi mel noonu.